Sidi Hadj Malick, Sidi Xiyaan xayanta ahyaaka Allahu tawila. Maodo xaw ngaa feeñ, olof na ko wax feeñ. Ndeke yaa ngi ci deuxième sàppe, ndeke yaa ngi ci taatu sàkket bi, ndeke yaa ngi yër ci palanteer bi, ndeke yaa ngi taataan sa nopp ci biir adara bi. Parce que degré imaam ñett la, laa ilaha illa allahu ñëpp ci yem, waaye nag ilaa anta kooku la ne te moom laa dégg nga wax léegi. Ilaa anta ak ilaa ilayka, kooku deuxième sàppe koy wax. Premier sàppe tan ci laa ilaha illa allah. Boo demee ba àgg ci adara ba nag ci ngay wax laa ilaha illa ana. Nga jóge nag laa ilaha illa allah, jóge ci laa ilaha illa anta, àgg nag ci laa ilaha illa ana. Yàlla na la Yàlla àggali la, àggali jullit yépp. Li may bëgg a wax bariwul. Xiyaam na nga lay gërëm, di gërëm ñi fi ne ñëpp, sama xarit yi ma jàkkaarloog yi ma sori. Waaye dama bëggoon li may bëgg a wax ku mu dal te dal la ci ijtihaadaat, bañ laa dal ci taxliida, simple si siis te ñibbi bañ fee guddee, da ngay perte. Lii may bëgg a wax laa ne ku mu dalul ca jotaay bi te bi mu lay dal mu ngi la dale ci ijtihaadun, dañ dalu la nag ci taqlid, maanaam royu la ko, dafa dëggu ci yow di imaan rasikh. Ku mu dalul ci li may bëgg a waxtaan, soo yeboo jéggale sa siis dem balaa sa reer a sedd te doo fi jëriñ. Xaaj Maalik, kilifa yi li wér mooy lu Yàlla ne dina am foog mu am. Am déet, ku ci d'accord boo yóbboo ñibbi de. Bu ñëpp a daje woon it ci ne dina am te mu ne du am, du am. Lu mu ne nag lu yàgg-yàgg lu nit ñëpp a daje woon it ci bëgg du am te mu ne dina am, dina am. Xam nga am na benn ahlu tasawuf bu wax ne walaw anna kulla wara ajmaa, ajmaa boobu bu ko def jamaa du moom aftaala la. Law siita la taxasta alayhim bale aftaala la. Ca la Moussa waxoon sëriñam ba Xaddir si di sanga bi wax na ko fi, buskal na ko ñetti yoon. Innaka lan tastatia ma'i sabra. Laaj gu njëkk ga Muusa laaj te mu defoon ko saart, dara yóbbuwu ko loolu fàtte. Laaju ñaareel gën a njuumte la, troisième bi nag daf ko tey, mu ne ko nag fii la ñuy d'accord. Laaj gu njëkk gi in am na innaka lan tastatia ma'iya sabran, alama qul lakka ci digg ba la, alama qul mooy taaw, alama qul di caat, alama qul lakka di digg bi. Taw kiiti lakk boobu la bëgg a dugal. Laaj bu njëkk bi dafa fàtte, laaju ñaareel bi dafa juum, bu ñetteel bi moo ko tey. Mu ne ko haasa firaqu bayna wa bayna. Dégg naa sëriñ bi sànq, sëriñ daara di wax ak sama doom ju baax yi, maa ngi ko wax sax na nga julli seeg man tàkkusaan si daaj maa di xayaan wax leen ci kayit yii ci lay defee conférence bi. Li ma nar a wax yëpp ngi ci kii, ku ko yor yóbbu waale ko yóbbu nga conférence bi, ku ko amul itam xëy na mën ngaa ne xel dégg. Soo bokkul nag ca classe ba gaa yi doon wax naan toogal. Taallam naa bila sawtin wala arfi, taallam naa bila sawtin wala arfi, moo tax xaraxtu bila saabin wala fawti. Njàng daal feeg mu ngi ànd ak maas ak maas ci kaw ak jaar ci suuf, duggagoo école.
Taalam naa bila shawtin wala arf, moo tax qara'tu bila lahwin wala fawt. Foraayu xam-xam walooram ni ko si daaj maa di waxe, ni ko iyaan waxe, te it mooy bés bi àgg na ci lii ma lay bëgg a wax. Moussa nabiyun la, Moussa rasulun la, Moussa min ulul asmi, Moussa mukalimullahi la, Moussa Jibril daan na jóg ngir moom, waññeekuwaat ngir moom, Moussa ngir ban Israël yépp Yàlla dana leen siiwar leen kii. Moussa ci moom la tawret wàcce. Xam-xamam bu rëy boobu, juddoom bu rëy boobu, aleelam ju bari jooju, njabootam gu bari boobu, tax mu xëy bés rek ne laa abrahu mbokkam kaana la, kaana wa ixwaatuha, borom jàngkati yu grammaire yi. Monsieur suñ borom dafa baaxe ban Israël ci gàttal, dama leen koy jukkite rek parce que du fi xëj. Ah déedéet, këyit yaa ngi li ñuy conférence yëpp ngi ci. Benn këyit bu nekk saaku ciment laa ci bëgg, wala une tonne, wala ma abal ko borom te mu jub delloowaat ma ko. Ku ci am benn nag joxe saaku ciment, am nga xam-xam ak sa participation ca néeg ba la ñuy def. Maa ngi ci 2 millions yu manqué 27 millions. Kër ga la may liggéey, maa ngi ci 2 milliards, 2 1 milliard bu manqué 27 millions. Wallahi laa si daanu jóg rek, daanu jóg rek, daanu jóg rek. Léeg-léeg ma daje ku mel ni Madoune dal ci kawam, Kasimer, ñu mel ni ñoom dal seen ko ba Alaaji Maalik sa barke Baye Abdoul Aziz mu baax moom di sama xarit ak sa fuyudaati rabbaniyal ilahiya muy jóge ci sa maam miñ la tudde, ci la tax mi taxawee. Ana ko amul solde, amul ñu ko liggéeyal, amul gaal gu muy réglé, amul oto ku mën a taxawal 1 milliard fii. Simple taalibe 27 millions ko tere àgg. Bëgg naa nag kayit yii ngeen yor ko, ma commencé ngeen xool pour ma bañ leen a raw. Seen dooma ko liggéey, sa xarit xamee nga loxo bi Babacar Sakho la. Te lii bu dul woon xam-xam bi sax àq ji lëf war na ci, parce que defe naa soleil lu muy jar, ah ñaata fan lay jëriñ? Waaw, kii day jëriñ àddina ak àllaaxira, boo ko fa bàyyi sax say doom ñëw ci. Ku bañ ma raw la nag xool ko. Te it nag xam-xam yoo am sa papa dama ko doon bërki démb bu Maodo ñëw fexeel ba jënd benn cassette bu bees joxal ma ko, parce que dinaa fi souligner yu ma xalaat ne nit ñi dañ ci am soxla. Nu ngi dale 60 ci kaax fi ba 82. Kii waa ji dur sàll jógal nga joxe kayit yii, ku mën a am saaku ciment ku ngay ceeg koo ko jël, ku ko amul it nga abal ko ko, waaye nan na la jox carte d'identité. Waaw.
Ku jël benn jox ma téeméer.
Moo gën a gaaw nag.
May leen dama ko ne ku jël benn jox ma téeméer, defal ñu noonu.
Waaw kay, daleel fële, kii dale fii, demal ci jigéen ñi. Am nga téere, am nga participation ca seen école ba, te dañ fay génnaale arabe, français ak anglais. Sëñ Abdou sax daf na foog ñu boole ci espagnol. Fabal téeméer aw fii, Alaaji kay fabal téeméer aw ci bunt bu maa ngee tàmbalee. Waaw kay, président si de iya ish joo gis ci alquran waskur la nëbb, budul bi ci Isaa Jaa Nasrullahi, parce que Isaa Jaa Nasrullahi ñëpp a d'accordul ne Isaa la, is la. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Ku yor kayit na xool. Ish joo gis ci alquran waskur la nëbb, lamare kenn la, waaye nag li umoom la. Monsieur dafa def discours bu doy waar.
Ginnaaw ba Firawna dee, Yàlla ne ko dajaleel nit ñi nag, fàttali leen teraanga ji ma leen defal ak noon bi tëddoon seen kaw tama teggi ko. Moussa nag def ca discours bu doy waar, ñu bari jooy, ñu bari daanu. Am ca nag xaritam bu ko xëcc ne ko xanaa ponkal mi amul tey ci kaw suuf ku la raw? Mu ne ko kaw suuf tey amul ku fi taxaw ku toll ni man xam-xam. Yàlla dal ci ko ne ko biñ la laajee ku la ëpp xam-xam, mënoon ngaa delloo wax bi ci man wa fawqa alim. Mu ne ko Yàlla am na ku ma ëpp xam-xam. Mu ne ko fuuf. Mu ne ko fu mu nekk? Mu ne ko diggante frontière Rome ak Faris. Frontière nga fa boo xam ne bu baatin la, ndax géej gu neex gi ak nu ko naqare gi fa la daje. Mais déglu foofu nag Maodo tuuti. Diggante ñaari géej yi ci raay mooy géej gu naqare gi tamsir ak gu neex gi. Waaye xam nga mooy lan pire? Mooy bi nga xamee ni bànneexi ndaw jeex na ci yow, naqaru mag di la dugg. Parce que année yooyu boo ci amulee université bi doo ci mën a dugg, parce que fañ ko tabax la koy xamal, ñu ngi ko tabax maj ma aar baax bi nga xamee ne yàpp buñ la ko toggalee dootul ci mën a lekk lu bari, boo sañsee dootul jekk day watatu, ceeb boo ci lekkee benn tibb doo reer, soxna yi xaw a toole na kafin foofa, ndoxam gune jeex na, ndoxam mag di tàbbisi, mooy maj ma albahari. Yaa ngi dégg de? Waaw, Yàlla ki ma ëpp xam-xam fu mu ne, waaye la joo xam ne ku xam turam, xam turu baayam, xam turu ndeyam, xam dàkkantalam, foog da nga dee Yàlla lislaam. Mu ne ko Xadir la tudd su la neexee, wala Xidri bu la neexee, wala Xaadri, ñetti luxu la am. Na may def ba gis ko? Mu ne ko utal jën nga fiiriir ko, su dul fiiriir nga muusal ko, su dul muusal nga seele ko. Utal nag muktal pañe boo xam ne dina def, xam nga Moussa xaw naa dee tarbiyam parce que dafa ene woon bokk la ci pañe ba dina def 17 muuru ko ci la def jën bi. Mu ne ko nag lii bi ngay gisee sa professeur, dogal tefes gi te bàyyi sa xel ci jën bi, ci ngeen di añ nag, ci ngeen di reer, mais bu ngeen àggee ci lii ba jën wi dina dund. Moo tax ñu wax ne jën wi paal paale la, parce que paal paale jën la woo xam ne dafa mel ni genn wàll ga dafa dem. Ndax Moussa ci ginna ci ëllëg si ci tisbaar la fàttaliku jën wi, añ na ci, reer na ci, reeraat ci, ci suba sa ba muy xëy ñu fàtte jën wi. Ma dem de. Mu ne Yosuwa ko gore nga, fukki comité ak ñaar yi ma délégué woon, ñu seeti woon jabbar yii ne yee te noonu laa leen buñ fa fekkee luy ragal loo nit ñi buñ ko wax, ku ci ñëw secret ba nga wax dee nga ko say soldat ba mu des yow. Kon nag jógal. Moussa dal di fàtte xam-xamam, fàtte nekk nubuwu, fàtt ngir bëgg xam-xam, ngir ut xam-xam, waloori xam-xam rek la lay wax, fàtte nekkam rasul, fàtte nekkam ci ulul as, fàtte nekkam waxanteeg Yàlla, fàtte nekkam royukaay ngir ban Israël, fàtte nekkam direct Tawreet ci loxoom, mu boole kooku wacc njabootam na la abra kaana wa ixwataha. Seen lisim toujours dañ koy asaf carrément, mais dalalatul ixram bi moo lay xamal xabar ji. Duma deñ di dox Guddi ak bëccëg, noor ak nawet. Xanaa ata ublu bel betta ma àgge maj ma al bahri, fa lañ ma jox rendez-vous ne ki may seet mu nga fa. Waa ji dal di jóg àndandoog moom. Bu reer jotee ñu kampe reer, bu añ jotee ñu kampe añ. Seen troisième jour nasiya tas ne lisim boobu ñu dóor Moussa ak Xadir, parce que gis nga aaya bi day dem rek di continuer tas ne lisim, te am na jamono Moussa rek a ànd boobu yoson wàññi na ko, ndax ba mu gisee góor gi ba xam ne këlee seet na ko ne dellul kër ga ne leen maa ngi ci jàmm, waaye feeg gisuñu ma nag bu ñu xaaj. Mais terewul alxuraan dafa continuer, dafa continuer te fantalaxaa ba mu ko ne la abraxu ata ablaqu majma al bahri di aw uqban. Xam nga uqban mooy lan, Abdou Guèye? Mooy 80 ans, 80 at feek aw ma ko ci àll bi, fàtte sama njaboot ak sama daraja, duma wëlbatiku. Ndax minal maadi ilal ahdi. Xam nga maadi, xam la ko de, lan la boo xam ne dañuy tirer attention que cay tëdd parce que du xam, ñu utal koy koñ mu fegg bu bërëngoo ba sës siit waññeekuwaat, dañ koy utal ay waaw kay ay fegg. Loolu la uteeg lax di laa dikk ci tëdd dafa tëradiwul ak niiw la, moo tax ñu bàyyi boor yi mu ne fang fangaara, waaye fi ngay tëral liir mu tëradi te xàmmeewul foog nga fekk ko. Minal mahdi ilal mahdi. Xam nga niiw ndeysaan, boo gisee ñu bari ragal niiw sax njaabure gu réy gi tax de moom jotewul ak kenn dara, waaye ñu ma rek na pat pataar. Yéen a ngi xool kayit gi. Nu dem si daañ Malick, yaa ngi may dégg. Ñuy dem fantalaxaa fantalaxaa fantalaxaa, kan ak kan? Ah, Moussa ak Yosuwa ba agsi fan ci lii ba mañ ma al bahri. Bañ demee ba xam ne suñ borom yëg na ne Moussa am na coono, te coono war ci taalibe buy sàkku xam-xam, ak ñu jànni la ñetti yoon ñeenti yoon, ak ñu tànkam la ñeenti yoon. Te ci di sang bi wax na ko, aqiqa dafa niroowul ak sariya, niroowul ak tariqa. Elmu aqiqa mooy sharia, booy batu mooy an tax suduhu. Aqiqatu nag mooy antu saidu. Sharia mooy an tax suduhu, mooy elmu sariya. Monsieur mënul la déggoo ak waa ji ci ne ko sëriñ bi waxe, parce que liñ ko doon waxtu lool lañ yebal kii ne ko dama ruur ko, du mën a noppi. Ba mu agsee fekk Xadir ba ñuy tourné, mu ne ko atina xadaana laxad laxena fi safarina hada nasaban. Nan arrêté repos nag, añ sonn nañ. Mu ne ko arayta, maa ngay waaru nag, bu ko firee lu dul waaru, waaw waaru lay firi taajib la. Maa ngay waaru ci ba ñu fanaanale bay jóg, fàtte gi ma fàtte jën bi, te fàtte laa wax ne fàtte naa jën bi. Waaw kay, coono ba nga xam ne war nañ koo am ca leen bàyyi yàlla bàyyi ba ñu burulee station bi ñu war a taxaw ak campement bi. Mu ne ko wax nga musiba, salika maa kunna nabra. Boo yeboo indi sa demir, boo yeboo nga fase. Am na ñu wax sax ne yéen ñi am xale yu jàngale l'école kiis la, soo bëggee jël leçon wax bismillahi daalika maa kunna nabghi, tëfle ko sa càmmoñu baaraamu càmmoñ, roof ko ci sa noppi càmmoñ, loo lu ñuy jàng keroog di nga ko kotti. Def nga musiba fi jën wi rote taxoon ñuy jóg. Fartada ala alaarihima xasasa, Fa wajada abdan min ibadina. Maodo déggal Yàlla, mu ne ko def nga musiba, loolu na taxoon a jóg. Yàlla ne ñu commencé nag reculer, toppaat seen tànk yi, toppaat seen tànk yi ba agsi ci lii ba Yàlla def kasu. Mu gis Xadir a ngi toog ci kaw der, si kimbaa ngi watatu. Xam nga Ilias ak Xadir ñu ngiy dund. Li wér a wér, Xadir moom saaba nabi la, am na ay addis yoo xam ne sax moo ko riwaaya. Ilias itam daje na ak nabi, parce que Anas Ibnu Malik teg na ko bët. Aliou Ibnu Abi Talib bokk na Xadir añ, digal na ko ñaan gu am solo sax ca gàtt. Kon ñoom seen dund lu sax la ila yawmal xiyaam. Mu ne ko asalaamaaleykum. Xam nga lu Xadir wax? Aleyka salaam ya Musa ibn Imran. Mu ne ko ko la wax sama tur? Mu ne ko ki la wax ne maa ngi fii. Fa wajada abdan, déglu ma, fa wajada ñoom ñaar fekk nañu ci lii ba abdan as gor. Bu ko firee jaam de, déedéet, gor soo xam ne min ibadina rocci na boppam ci biir sama jaam yi ut ñuñ ma bokkale. Ah waaw, noonu la, noonu la. Kooka atee naaw. Waaw, nga kañ minam tabi idda. Waaw waaw, atee naaw may naa ko rahmatan fan wu gudd. Du nubuwa, du wilaya, du mulk. Ana Alaaji Gay wa fi wilayatihi aw kawnihi malikan qul innahu salihun tusdaq wa tuxtarami. Dafa rakkabal fin ji si daaj mari nee na waa jooju ñuy wax Xadir pour waliyu la wala yonent la, loolu daal coow lu bari la. Waaye soo bañee kenn bañ la critiquer te doo am bàkkaar, neel saalihu nit ku yiw la wala yonent dina yiw, waliyu dina yiw, buur dina yiw. Sa papa ne sa maam na nag wa fi wilayatihi ci nekkan di bi yonent aw kawnihi malakan, yow mii sama taalibe te déggal ma xul waxal rek ku la laaj ne saalihu, soo ne saalihu tus dax duñ ci yem it wa tuux tarami du noonu. Mu ne ko aw tabi'uka ala an tu'allimni mimma ullimta rushda. Lan bokkul ak lan, dàquk lan. Gis nga ñàkk dégg sa jamono baaxul, musiba lay indi. Ma doon fexe ba marché ci biir marché bi, bu sa tànk neex ba nga raw leen, foog ñu dob la te dañ lay maat. Bul diib ba ñu raw la, doole leen doote leen dab ba mukk te lee ñu dogale la gaañ la, dugal ci biir marché bi rek. Waaw kañ, waaw góor Seydi Samaan haat sir. Xam nga lu tax kàkkatar, xam nga lu tax muy gudd fan? Garab gu mu dem niroog moom, boo teenee rek defe na xob nga gis, fekk kàkkatar ci biir ak couleuram yemu ci nag ni garab gi jaayoo lay doxe. Loolu tax muy gudd fan. Da nga ci mën. Xadir yonent Yàlla Ismaila lii ñaan wax nga sànq ne sumbata teeku ñaar yëfu koy jur, mais génne sa bopp ci biir groupe bi mën naa indi retard. Waaw, yonent Yàlla Musaa ba ko wàjj ne mënuñoo ànd, lu mu ko wax? Sa tëji doon yi incha allah, waxul incha allah. Waaw, lu tax mu wax incha allah te arrivé wul? Ismaïla lu mu waxoon papaam sa tëji doon yi, lu tax mu arrivé? Kenn ku ci nekk def istinaaw maqraaw lan tastati ma'i sabra. Mu ne ko falaa tasani ay shay hatta uhdisa laka min zikra. Mu ne ko incha allahu kuy wax di ma fekk saabiran. Mu génne boppam ci groupe bi, Dal di nekk mufrad. Ismaïla daf ko ne satajiduni mina saabirina, mina saabirina, mina saabirina, borom ci biir groupe bi, mais saabiran joojoo ko gaañ. Doo mun a ànd ak man, sa diplôme, sa kayiti diplôme pare complété wul pour nga ma topp. Fàtte nga sax loo amoon, bàyyi nga koo amoon, wacc nga foo miinoon, ànd ak man dugg ci àll bi di wéy ci sama commandement. Dem nañu ba Moussa mujj di apprenti maçon, Xadir mujj di chef maçon, te dara warlu ko lu ku mel ni yéen ñu baax ñii, seen ku baax jur leen. Xale bañ doon liggéeyal juróom-ñaareeli maamam la, Charim la ak Ashram. Waa ji mujj na Xadir mujj na nekk chef maçon, Moussa mujj nekk apprenti bu koy jox. Léegi nii la ñuy def. Fa it xam nga ne walaw anna kulla wara ajmau ala matlabin tanwina.
ولو أن كل الورى أجمعوا على مطلب
Kañ
فما قد عليك فكن ولا تعاد
Siixatu aftaala la bul woy siixatu yow aftaala la. Walaw anna kullal wara ñi dee ñi ne ci ndigg yi ni ci biiri bàyyi ci biiri ndey tey juddowu buñ daje woon benn place ci benn pàkk di fa këf kii iyaan terale ma léegi pour tegaat ko ci kii du sotti. Aj maa jooju nag dootul doon jamono dogu lay doon. Xam nga si daaj mari nga lay wax ci mimi ba wa ajma al kull fin de réunion ba mooy wa ajma d'accord na kull ci jéem a rey Moustapha. Boo ma toppee dinaa def loo xamul, bul am ñàkk teggin ba laaj ma ko te du man maa la ko wax. Bu ne ko bisimilah fantalaxaa Lamin lu may jàng léegi tas na elisi. Waaw, yoonu su ñibbi na lu waral ci beti tas bi nag léegi kon Moussa ak sëriñam parce que talaxaa ji la bokkul ak talaxaa ji kële Moussa la woon ak Yoso, kii Moussa la ak Xadir. Comme noonu nañ ko jën wi fu mu dekkee falal yée bi mu topp tefes gi ba seen gaal. Fantalaxaa ataay ba fantalaxaa li ci tegu ataay sa rakiba fi safina taxraqaha. Lamin kii Madun sama sëriñ sama doom nukran ak imran li ci gën a garaaw ñaari baat yëpp ci saar bi maa ngi ci laay jëm si léegi. Laqad jiita shay'an imra neeti ko laqad jiita shay'an nukra. Siise bàyyi leen loolu tuuti waay, may leen tuuti waay. Ah, da ngeen di siiwal. Ok, mu dugg ci gaal gi. Président gaal gi ne leen ñii gis naa ci seen kanam kanamu yiw, am ci surga su ne ñiit ñuy niroog ñuy dog tukkikat. Mu ne leen sori nañ ko, bu leen kenn fayee ko. Gaal gi dox tuuti, mu ngi woon ak semiñ mi ndaw, mu génnee semiñ mi def ko ci digg gaal gi, pat gaal gi bën. E falaata sani am si amul woon, gaal gi bënn na. Xale bi sunu sëriñ wax na ko, waajaa ngi ruur te Moussa dañ ko santoon mu wattu ruur kat am déet. Léegi nag li xew ba indi musiba bi mooy kenn ku ne sa sàmmkat la la gën a loon sa gàtt ëpp ko xel, te gàtt bi bu ëppee xel sàmm bi foog ruur am déet. Ah, araxtaha li tuxriqa ahlaha.
Iyaan ñeent demir ngi foofu. Lu mu xat-xat ma farafànce ko parce que tamit jot na. Fa araada rabbuka, fa aradtu, fa aradna. Ñetti demir yooyu yëpp nag daa gis lu ko feeñal. Yetti passage yu Moussa yëpp itam Moussa la Yàlla doon yedd. A arataha li tuxriqa ahlaha. Ey laqad jiita shay'an imra.